Bokku jullit, bokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. Daayira Sopp Nabi nekk fii ci yéen Jalaw te nekk ci yéeni géej, soxna Astu Jaxate, madame Faye, jiite daayira ba ak soxna yim ko àndal yépp, ànd kook seen président d'honneur, kooku nag mooy Abdoulahi Ndiaye, kooku nag mooy taalibe Serigne Moustapha Sy Djamil bi, ànd kook sunu xarit Pape Thiandoum ak chef de village bu yéen todda, kooku di Mbay Saw, ñooy ànd ak mbokku julliti di leen yëgal conférence bu ñuy amal foofu ca yéen, ñu koy amal ci yéeni géej fi jàkkaarloog mairie bi. Conférence bi nag ñu ngi ci woo mbokku julliti, bàyyiwuñu kenn. Képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi leen di woo ci conférence boobu nga xam ne moom la ñuy amal foofu ca yéen, di ci ànd ak waa Jalaaw. Conférence bi nag kan moo koy waxtaanee? Ah, kooku nag mooy borom xam-xam bu Yàlla rafetal xam-xamam, kooku mooy oustaz Mouhamed Mbaye Jamil. Moom nag dina fa waxtaanee thème bu am solo. Waaye nag kan moo ñuy bégal ci yonent Yàlla Mouhamed? Ah, kooku nag mooy jàngkat bu ñëpp ràññee, Babacar Kassé. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu. Soxna Assu Jaxate nag nee na ma: Souleymane, woowal waa tund Jalaaw yëpp, ndax ñoom ñoo moom conférence bi. Ma ne ko bés bi ñan lañ ciy woo? Mu ne woowal ñu monsieur le maire Alxaaji Massamba Mbeng, moom mi nga xam ne mooy sunu maire. Bés boobu nag bésam la. Waaye di ci woo Alioune Ndiaye bu yaa Faat Sekk, kooku nag jàmbaar la ci Jalaaw. Di ci woo Alxaaji Gorgui Ciss, bés boobu bésam la. Mu ne waaye nag bul ci fàtte monsieur le maire Alioune Fall Mar, kooku bu ñu ko tuddee rek tudd nañ Tëngéej yëpp. Mu ne nga wool ñi ci Issa Seck, directeur bu Erico, di doomu Jalaaw. Waaye nag fàttewuñu seen doom, ah, kooku nag mooy Alxaaji Ismaïla Faye, kooku nag xaritu taalibe yi la. Di ci woo chef de village bu ñangal, Alxaaji Saliou Ndione, monsieur le maire Ibra Diagne, ñu ngi koy woo ci bés bi. Aïssatou Ndiour, adjointe maire, Adja Kouna Fall nekk foofu ca yéen Jalaw, Abdallah Ndiaye moom tamit nekk ca maire bu yéen, Ibra Ndiaye moom tamit nekk ca maire bu yéen, Khalil Seck responsable politique, Pape Ndione responsable politique, Ahmed Diagne Dir responsable politique, Djibril Thiandoum responsable politique, Adja Yacine Niang nekk ca mairie ba, Alxaaji Baba Ngom ànd defar yéen Jalaw, Saliou Sall doomu ndi tax bi nekk ca mairie ba. Di ci woo nag sunu jigéen Yaay Ndoy Ndiaye, madame Thiakam, présidente Ahmadiya national, kooku nag mooy Adja Seynabou Lo, ñu ngi koy woo ci bés bi. Di ci woo madame la maire Adja Mam Salka, bés boobu bésam la. Di ci woo nag daayira yi nekk Jalaw yépp, waa Ahmadiya, daayiratul Kiram, imam Ousmane Dione, Soppey Jamil Takkarnaasi, waa Cité Fass, dairatul Muxtafin, dairatul Musharshidin, imam Abdou Seck ak imam yépp. Di ci woo nag waa Tubab Jalaw, waa Yéeni Kel, waa Ñangal, waa Nditax, yéeni kaw, yéeni géej, yéen todda, waa carrière, waa Nduxura, bàyyiwuñu kenn. Ñan ñoo woote? Daayira Sopp Nabi bu Jalaaw. Lan la ñu woote? Seen conférence kañ la? Samedi tolloog le 11 juin, ñu koy amal ci yéeni géej fi jàkkaarloog mairie bi. Kon nag waa Jalaaw, bés baa ngi noonu.
Mam Khalifa Babacar Sy, mam samedi ba samedi la daan watu mam Khalifa.